Ñu licencier lañu, waaye ñoom, comment se fait-il que peut-être ñu ñëw, jafe-jafe yi ñuy dund, ñoom ñoo ñëw, ñoom liggéeykat yi en personne, di ko jiiñ ñi nga xamante ne ñoom ñooy état yu demee noonu?
Loolu dafay pousser ku mel ni man muy commentateur bi mooy du am lu mu ci wax.
Vraiment, doo sax comprendre.
Laa man daf may obligé ma daal di noppi. Parce que du ma xam kan lay faral. Ñii nee nañu entreprise bi da leen di exploiter wala daf leen dàq ci anam gu ñaaw. Ñii nee nañu ñii li ñu wax amul, on est bien, nañ jàppale la Ablaye Sylla Ecotra mu liggéey ci Sénégal. Parce que mu ngi employé ay liggéeykat, gagné na ay marché. Léegi ko ci àndal, ko ci wax dëgg. Maintenant rôle état la pour mu seet fan la dëgg ji nekk. Mënoo wax ni ñi jëkk a wax, ñi takkalaat ñoo am dëgg, mënoo wax nii parce que ñoo ñëpp ay liggéeykat lañu. Mënu jox kenn dëgg. La man personnellement je suis mal placé là pour wax ni kii moo am dëgg wala kii amul dëgg.
Mënoo xam ko ci àndal moom.
C'est ça.
Doy na waar. Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Kon dañuy dem ci revue des titres, dañ koy daal di commencer.